Avant ñu koy xam ci internet lañ ko xamee woon faj aajo, ñu naan ko Serigne Cheikh faj aajo. Mbokk yi, loolu kenn tuddeewu ko mu lu dul ñi ko suñu borom booleel, mu daan jëflanteeg ñoom, ñuy gis résultat di indi ñeneen. Ba tey suñu borom indi réseau Sénégal gépp di ko bàyyi xel. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Faj aajo mooy mbiram, mooy cëram, moo tax am na ci lu ne, am na ci médaille bu ne, décoré nañ ko ci nu ne, ndax résultat lay bàkkoo, résultat lay ndamoo. Moo tax ñu naan ko Serigne Cheikh faj aajo. Gëjoon a génn lool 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 ci internet. Li ko waral ak lay sabab bépp dañ ko waxtaanee tey ci émission yi, ndax Serigne Cheikh dafa indil sénégalais yi xéewal comme na mu ko daan defee ci ay sorteem, ay révélation yu doy waar yu mësta am. Lëloom bi am na lu mu génnaaleel arrestation ak libération Bougane bi, ndax du combine wala lu mu doon, dañ ci waxtaan ak moom. Sëriñ bi yor na ci mbir yoo xamante ni yu doy waar. Saalum saalum bi dama naan sax nit ki nga xamante ni bu Sénégal soxlaa ay révélation daf koy seet si ngir nim ciy jëflanteel bu baax a baax ci wàllum politique. Xam na ci lu doy waar ci falu ñoom Jomaay beeg Ousmane Sonko. Loolu rek firndeel na lépp. Libération yi la ñuy waxtaanee tey ak élection yi ñu jëm, di élection yi nga xamante ni le 17 novembre lañ ko jàpp. Date bee njëkk a mystérieux ci cheikh bi, ndax nee na dañ koy bàyyi sax balaa boobu. Sëriñ Cheikh Baye faj aajo mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Alhamdulilah, bismillah, salaatu wasalaamu ala mawlana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Allô Sénégal, di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi suivre Serigne Cheikh Baye Barham wala Serigne Cheikh Faj Aajo fii si réew mi ak biti réew. Bismillah.
Sëñ bi, ñu namoon la lool ci plateforme yi. Heure bu ñu ko sàkkoo rek ngant am, heure bu ñu ko sàkkoo rek nga dogal ngant suñu diggante. Tey nga nanguwoo ko génn. Saalum saalum bi la ñuy laaj ci lu nekkoon.
Alhamdulilah, ñeen ñi ngi woon si jàmm bu baax, di nekkoon tamit si ay xalwatu yoo xam ne daanaka moo ñu tënkoon. Mën naa wax ne fii ak juróom-ñeenti weer yi si ginnaaw yëpp ñi ngi woon si ay xalwa yoo xam ne ay jaamu Yàlla ñooñu doyloo woon di ñaanloo, te seen ñaan yooyu am nañ si yaakaar ne nangu na, incha Allahu taala. Loolu moo ñu téewoon.
Mais sëñ bi, laataa ngaa dugg, bés bu ñu ñëwee da nga daan ñu jommal sax lañ wax ci seet. Am na seet goo xamante ni yaa ko mës a maye en direct, ne bu ma kenn seetlooti, maye naa ko gratuitement, ku ko mën boo ko defee di nga gis say mbir. Sëñ bi, seet am nga ci loo xamante ni sëriñ su bëri amuñu ko te ñu ngi gën di wax.
Waa seet moom damay wax ne ñun suñu mbir la. Te dafa nekk loo xam ne taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne dañ nañ wala njortu nañ wala jomb nañ di wax nit ki loo xam ne du ko gis ci seetam. Parce que liñ lay xoolalee mooy rawxaaniya, te rawxaaniya dafay mbir moo xam ne du bàyyil nit ki dara ci kaw li commencé ci boppam bi ba ci suufu tànkam yi. Rawxaaniya mooy seet gi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Baye Barham am, te sëriñ si yëpp daw di ko uti si moom te mënuñ see jot. Te képp koo xam ne jot nga pour ñu seetal la wala jot nga ñu pour ñu seetal la, da ngay gis ne dëgg-dëgg yow da nga naan su ma yëgoon ma teel laa xam. Maanaam si seet ñin dañ si am taxawaay boo xam ne dafa leer, boo xam ne saraxa yi nga xam ne dañ la koy génneel dafay nekk yoo xam ne yu leer la, waaye tamit aajo yi nga xam ne dëgg-dëgg xool nañ ko ci biir ba gis ko, incha Allahu taala buñ la ko liggéeyalee rek da ngay gis ne dëgg-dëgg coono ak jafe-jafe dafay wàcc si yow. Seet moom damay wax ne mboolem sëriñ si man maay seen bàyyi si seet. Seet damay wax ne mboolem sëriñ soo xam ne yaa ngi génn fii si Allô Sénégal ak furut Allô Sénégal, man maay sa bàyyi si seet. Ku ko weddi nag na nga oo sëriñ Cheikh, nga xool ñiñ la daan wax démb ak liñ la daan wax barki démb ak moom lim lay wax dafay nekk loo xam ne lu uutee la. Benn jigéen dafa ma wax ne ma: "Sëriñ bi, yow daal seet bu fekkoon ne mën naa la seen noteel, damay wax ne dëgg-dëgg yaa si grossiste, maanaam en gros nga si, parce que doo nekk doo nëbb lépp loo xam ne da nga see war a feeñal nga nëbb ko." Ma ne ko seet dafa jeexal ay wax. Seet dafay mbir moo xam ne lépp loo gis da nga koo war a wax boromam, ndax moom moo la wax ne la seetal ma. Man de say fan yi sax bu dee wàññeeku na sax ma la ko. Feebar wala tawat lu métti métti, wor lu métti métti, leneen ak leneen lu métti métti, soo ma seetlooyee rek incha Allah ni ma ko gisee noonu laa la koy waxee. Sarax yi tamit ni mu si feeñee rek noonu lañ la koy waxee. Seet moom dama wax ne mboolem sëriñ si génn fii Allô Sénégal, man maay seen bàyyi si seet.
Mais sëñ bi, da nga yor benn ndomba gu doy waar, muy ndomba goo xamante ni ci gileem, ndax xam nañ gileem ni mu kawee, ni mu teddeeg ni mu yëkkati ko, mu jaral la saa su ne nit di ko sàkku si ci yow, muy ndomba loo xam ne benn sëriñ moo koy joxe ci réew mi, dama naan sax ci àdduna bi jamono jiite suñu borom yow la ko def.
Ndombal deret gileem bi wala ndombal gileem gi si boppam nga xam ne dafay am juróom-ñaari bootal si biir. Kooku moom Lamine, dama ne Dootuma si waxati ndax mënatuma see am lu doy.
Maa la ko ñaan tey.
Déet, maanaam ji nga su ma la waxee rek, bàyyi li ma la wax te topp dañ dem si beneen question, parce que ndomba googu ñi ko xam dëgg-dëgg xam nañ ko, te ñi ngi ma siy booleeg ay kilifa, ay ponkal, te ñoom ñi ngi koy jëfandikoo, ñi ngi koy jëriñoo, te it ñi ngi siy gis ay njëriñ. Kon nag ala kulli xaalin, ku fekkee ne yow toppoo Serigne Cheikh Baye Barhama ba ndomba googu noonu rew na la, yow man dama wax ne amoo sens. Waaye nag dawal nga dem seeti ji ko si li nga xam ne jotaay yi nga xam ne doon nañ ko def si Allô Sénégal. Waaye ndomba googu moom damay wax ne tollatuma fu ma fay waxee son bopp wala tollatuma fu ma si publicité son.
Dafa am ku ma mës a wax ni ndomba gi li nga ci wax, li ci nekk yëpp waxoo ko, am na yooyu codé, lu tax?
Waaw, xam nga dafay ndomba goo xam ne yëkkatiku la, yaa ngi ma siy dugal, yaa ngi may piéger di ma dugal, waaye dafay ndomba goo xam ne yëkkatiku la. Képp ku ko am da ngay yëkkatiku par la force, mu neex mu naqari da ngay yëkkatiku, parce que dañ ko liggéeyee si afala yanzuruna ilal ibili kayfa xulixat, maanaam boo ko amee da ngay yëkkatiku, mu neex nit ñi ak mu naqari nit ñi. C'est-à-dire dama koo liggéey boole ko si li nga xam ne dëgg-dëgg mooy sirru bi ñuy wax samsul bilaad. Lamine, da nga maa tàngal, waaye bëgguma woon a wax si ndomba gi, parce que samsul bilaad boobu dafay nekk loo xam ne mooy jant dëkk bi. Jant dëkk boobu nag, bu fekkee ne am nga ko boole ko ak ndomba gi, maanaam képp ku la bañoon dafay taxaw si fenêtre mi wala si bunte mi di lay yërndu, mu neex ko ak mu naqari daf lay xool, mu bañoon la daf lay bëgg, mu neex la mu naqari la. Bu fekkee ne jigéen moo la wan ginnaaw, dégg nga, nga am ko takk ko, kooku damay wax ne jaratul nga koy noobeti. Bu fekkee ne sa nga am ay njaboot, yow miy góor nga njaboot gi wan la ginnaaw, damay wax ne jaratul ngay nooblu sa njaboot gi, takk ko rek, njaboot gi ñoom la ñoo lay jublu. Waaye bu fekkee ne jigéen nga tamit, jarul nga koy takk ndombo, mais dañ la koy defal benn téere boo xam ne dafay nekk si sa yére yi bopp yi, yow sa jëmi bopp. Kooku bépp njaboot goo am ñi tasaaroo, incha allahu taala dañ lay jublu. Te njaboot googu noonu, maanaam ñoom si seen jëmi bopp, bu fekkee ne dañu doon xuloo di ŋaayoo si seen biir, da ngay gis ne ñoom ñëpp dañuy mel ni mburu ak soow. Maanaam dañuy nekk ñoo xam ne dëgg-dëgg buñ la gisee ak buñ la gisul yëpp dañuy xam ne sama wayjur wi lii la ma santoon, sama wayjur wi lii la bëgg si ñun, mooy ñi ànd ñu juboo. Bokkut ak noob nag, noob si njaboot dinañ si ñëw incha allah taala. Waaye ndomba gi da nga ma see tàngal fi mu toll nii, climatiseur bi mi ngi daw, waaye yaa ngi gis ne dëgg-dëgg maa ngi ànd ak tàngoor. Kon nga gis loolu yëpp, tàngoor wi nga xam ne jëlee nañ ko si xalwatu bi, loolu lañ andi pour dimbale jaam Yàlla yi nga xam ne dañoo sonn, incha allah taala.
Sëñ bi, dañuy wax ni li sa point fort ak li nga gën a sawar ci nit ki mooy dajale njaboot. Nopp moom diggante jëkkër ak jabar dong dafa jafe sëriñ si, waaye nopp njaboot nga dem ba koy def, kon waxuma la ak diggante ñaari nit.
Waaw, xam nga danga maa laaj suñ jotaay yii passé ne ma: Serigne Cheikh, damaa gis góor gi kat, waxtu wu ma ñëwee si kër gi ma gis ne yaag moom da ngay di dend. Ma ne la: Lamine, kii mooy sama maam, te lépp loo xam ne dëgg nga, lépp loo xam ne mi ngi si man rek, moom moo ko def si man. Moom moo ma wax ne ma bu fekkee ne dafa am koo xam ne daf lay tawat waxtu wu nekk ne sama njaboot gi déggoowuñu, waxtu wu nekk man damaa sonn si njaboot, waxtu wu nekk maa ngi ñaanlu si njaboot, waaye musuma gis résultat. Mu ne ma bu soobee Yàlla ak yonent bi, jëlal baat yooyu, jëlal yee nga boole ko ak lii, nga tëjoog moom, liggéeyal ko. Kooku njabootam moom dafay mel ni ne dëgg-dëgg comme yaay ju tiim liiram di ko nàmpal ni muy mel si moom, noonu lay dëgg-dëgg secret boobu di def. Maanaam ndoom njaboot, damay wax ne seet mboolem sëriñ si feeñ Allô Sénégal, maay seen bàyyi si seet, waaye noom njaboot mboolem sëriñ si nekk fii tamit dëgg-dëgg gisuma ku ma ko tax, parce que dama see am ndigal muy isna somaam ji nga xam ne yaa ngi ko fi fekk waxtu wu nekk si kër ga, moom si boppam moo ñu ko jox si ndigal, te nit lépp luñ si liggéey, te ñi nga xam ne nag dëgg-dëgg ñu ngi siy jëflante ak ñun, ñoom ñooñu ñun xam nañ ñu, maanaam ñooñu xam nañ kan mooy Serigne Cheikh Baye Barham.
Mais nopp ci diggante ñaari nit, nopp njaboot a gën a jafe te yomb na la. Nopp diggante ñaari nit, diggante jëkkër ak jabar, diggante coroog ki muy labat ak ñooñu.
Waaw, su fekkee ne da ngaa wax ne yow sa jëmi bopp noob diggante way jencante wala ñaan ñu bëggante, loolu dafa jafe, may wax ne kon yow doo sëriñ. Ndax xam nga li tax doo sëriñ mooy Yàlla si boppam moo kontaan wala moo bëgg ñaar ñuy am relation, maanaam ñaar ñoo xam ne dañoo pare pour juboo, Yàlla dafay wàccee yërmande si loolu. Su fekkee ne nag da ngaa wax ne noob dafa jafe, xanaa si yow la jafe. Fekkee ne munoo, da nga naan munuma, xamoo nga ne xamuma, amoo nga ne awma. Dëgg-dëgg nit ku mbaanu noonu lay def, maanaam munuma, munuma, amoo, amoo, dégg nga, munoo def, munoo def. Man Serigne Cheikh de am na loo xam ne munuma ko, Mooy koo xam ne dafa yoom, ma ne dinaa fexe ba mu sëy. Man Serigne Cheikh Baye Barhama mënuma loolu, waaye nag noob dafay nekk loo xam ne ñun si suñ jëmi bopp ñu ngi siy noobal nit. Waxuma la noob sax, waaye fas si wàllu xànc njigis ñi ngi koy def, te képp kuñ si jàpp si waxtu woo xamante ne nii jant bi mi ngi wàcc, kooku mënoo rëcc, mënoo rëcc ki nga xam ne dëgg-dëgg def na ko. Waaye nag su ma koy def danaa gëstu ba xam ne lii du yëfi caaxaan ma def ko, parce que am na si ñoo xam ne ay saay-saay lañ, dañuy jógee koo fële ñëw ne noobal ma diw pour rek buñ demee sëgg fa fëgg si saalam wala dugg këram wala seeti ko bureau mu làmb loo xam ne mosu leen koo jox, jox leen ko. Waaye nag noob Serigne Cheikh Baye Barham, képp ku si jëflante ak moom di nga am satisfaction boo xam ne bu rëy rëy la.
Mais sëñ bi, damaa gis même bu ñu demee àll Saalum ba da ngay jege ñi nga xamante ni suñu borom dafa def dañoo am matadik xel, da nga leen di jege ngir am seen yére. Ñenn ñi dañuy dem nga am sagaru muuma ku mënta wax nga fexe ba jël ci moom yéreem di ci liggéey liggéey yu doy waar. Mel ni liggéey yooyu noonu dama naan sax liggéey force mu jàpp la.
Waaw, xam nga li tax ñuy def loolu mooy dafa am ñoo xam ne jotewuñ ak kenn dara, tooñuñ kenn, dugguñ si kenn, si seen bopp lañ nekk ak seen njaboot. Waaye nga gis ma Sàmba wala ma Demba wala ab Faatu wala ab Penda, ngeen baal ma si tur yi, koo xam ne diw mii rek moo ko ñor, di ko yàq waxtu wu nekk, di saboter ay mbiram, di ko vilipender si waxtu bu nekk te jotewul ak moom dara. Kooku ngay tëj làmminam si yooyu. Mooy ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg nit ñi di maandu si seeni mbir wala di noppi si seeni mbir, dégg nga, loolu lañ siy liggéey. Mooy yëre yi muuma yooyu nga xam ne dëgg-dëgg yaa ngi ko fi fekk waxtu bu nekk, parce que dañ koy jël si ndigal, maanaam ñoom si bopp si lañ koy jëlee, ñi may ñu ko, ñu am lu njëkkati teg ko si seen loxo. Du loo xam ne dañuy dem rek ñu for ko, déedéet, maanaam loo xam ne la dëgg-dëgg gàllaaj la, te gàllaaj dañ koy wecceeku. Léegi nag képp koo xam ne da ngaa bëgg nit ñi di maandu si say mbir, maanaam say mbir bëggoo kenn du si wax, te wax ji nekk waxi loraange, jokkal ak Serigne Cheikh Baye Barhama mu liggéeyal la loolu, nit ñi maandu si say mbir. Atta sax ki nga xam ne dëgg-dëgg dafa nekk si kër gi te bëggoo muy jàllante ak yow ay baat, mu ne kooku liggéey ko loolu. Soo ko liggéeyee loolu dafay nekk loo xam ne dafay noppi maandu, xool rek la mën a def. Xool moom mënoo ko tere def, waaye nag du wax, wax moom du ko def. Te am na ñoo xam ne nañ ko ut ndax lamine nekkul loo xam ne lu gën la si ñoom. Am na lamine yoo xam ne lamine dafa nekk loo xam ne lu ñuul la, lépp luñ tudd musiba dal si, lépp lu doon dox buñ ko tuddee mu yàqu. Képp koo xam ne am nga liggéey boo xam ne bu gën la, bu baax la, nga boo sàgganee ba ñooñu tuddal la ko, da nga gis ne dafay yàqu.
Dañoo gis ni gisatuñ fi ndomb ak deru golo gi, waa bitim réew dañoo jël yóbbu lépp xanaa.
Waaw, ndomb ak deru golo gi ñoom tamit dañ koo xam, parce que Serigne Cheikh ñi koy topp ñoom xam nañ ko. Serigne Cheikh mooy benn sëriñ boo xam ne raar na si sëriñ yi. Du ma wax ne amul, mais raar na si sëriñ si koo xam ne da ngay jëflante ak nit ki si 3 at si ginnaaw, 4 at si ginnaaw, 5 at si ginnaaw, 6 at, demeet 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 ba at yi sori. Serigne Cheikh Baye Barhama moom ngay gis ne téléphone am bii di numéro 800 832 98 07, moom nga ko xamee depuis bu yàgg ba léegi Lamine, te moom lay doxal ba tey jii may ak yow. Bokkut ak sëriñ si nga xam ne bu teyee ñu dugal ñaari numéro, bu subaa ñu dugal 10 numéro, bu subaa ñu rocc bële, parce que li tax loolu mooy jubadi goo xam ne dëgg-dëgg mënuñ koo contrôler. Nit boo demee bay jubadi da nga koy mën a contrôler. Jubadi dafa war a ànd ak li nga xam ne dëgg-dëgg mooy contrôle, waaye jubadi jub moo ko gën. Rafetal utin dafa am solo, parce que li nga xam ne yaa ngi koy ut te rafetaloo ko dëgg-dëgg, bu ñëwee si yow musiba rek la lay andil. Li nga xam ne nag yaa ngi koy ut te rafetal ko, kooku dëgg-dëgg tawféex lay nekk si yow ak yëkkati ko. Waaye ndomba deru gëlëm bi ak ndomba golo gi nga xam ne nit ñi buñ koy takk dañuy ubbeeku, dañuy belli, seen mbir yi dafay kawee, tubaab yi dañ leen di jublu, nit ñu ñuul ñeeg ñu weex ñeeg ñëpp leen di jublu, nekk njëriñ si ñoom ba nga xam ne luñ ut am ko, te luñ am tamit mu nekk njëriñ si yow, te lépp luñ commencé tamit danañ ko eggali. Damay wax ne lii képp koo xam ne am nga ko, mooy ndomba tànk bu bees, ndombal tànk lu bees, liggéey bu bees, jabar ju bees, jëkkër ju bees, atta sax li nga xam ne dëgg-dëgg mooy terrain bu bees, atta waruwaay, atta moto, bul xeeb dara. Loo mën a am si lu bees, fexeel nga jug ci sa bopp, ndax dëkk bi damaa gis mu nekk dëkk boo xam ne dafay mel ni luy naaw si jamono bii may wax ak yow, parce que lépp luy lore dafa mel ni luñ ko sànni, dafa mel ni dañ koo sànni ba nga xam ne dëgg-dëgg nit ñi lu leen daawul dal sax daf leen di dal, lu leen daawul yàqal mi ngi leen di yàqal si jamono bii may wax ak yow. Yaakaar yi nga xam ne nag dëgg-dëgg yu gën a rëy moom mooy yàqu si waxtu bu nekk nag.
Trahison bi bëri na, te it moo loolu nag su fekkee ne dafa dem ba ñëw, maanaam dawal nga uti ji li nga xam ne dëgg-dëgg mooy kaaraange bi nga xam ne moom la ñu sancee dëkk, mooy akala mulkan bi nga xam ne dafa jàpp 1 234 321, te Serigne Cheikh Baye Barhama di ko liggéey. Serigne Cheikh Baye Barhama dafay nit koo xam ne exemplaire la si képp koo xam ne Serigne nga fii si Allô Sénégal. Ñu ngi nuyu suñu mbokk, suñu mag, suñu xarit, suñu soppee, suñu mbokk si Yàlla, mooy As Barhama mi nga xam ne dëgg-dëgg royukaay la si sëriñ si, mi nga xam ne royukaay la, tànneef la si sëriñ si. Moom nag dafay nit koo xam ne man maa ko soppal sama bopp. Man su ma ñëwee Allô Sénégal, moo ma fi njëkk andi. Moo ne ma: "Sëriñ bi, demal Allô Sénégal nga dimbale jaamu Yàlla yi, parce que gis naa sa taxawaay." Ma ne ko: "Sëriñ bi, yow de sa taxawaay gis nañ ko si taxawaay boo xam ne taxawaay bu rafet la." Te li may wax nii, boo ko déggee dana xam ne Sëriñ Cheikh Baye Barhama moom si boppam li muy wax nii lu am la. Nit la koo xam ne nag exemplaire la, te Sénégal dëgg-dëgg xamaguñ ko ba tey. Xamaguñ ko ba tey. Bi nga ñëwee léegi-léegi la ma fekk may seetaan Jeex na tàkk.
émission.
Misaal la si li may wax nii. Nekk na nag loo xam ne dëgg-dëgg royukaay la si sëriñ si, waaye ñeneen ñi si des nañ defaraat seen taxawaay te bàyyi seen numéro yi ñuy changé, amul njëriñ.
Mais Cheikh bi, jàpp naa ni man bokk personnellement li nga gën a am résultat wala li nga yàgg am résultat mooy faj. Faj mu wér ba mu wér pëlëng, dama ko fay gis. Moo tax ma tàll, ma sañ laa talal sama micro. Lu mel ni hémorroïde, ndoxum siti ba ci néew kàttan, faj mu wér, ndax nit ñi dañuy calmer rek léegi.
Waaw, xam nga Mouhamed Lamine, da ngaa dugg ak man si émission boo xam ne àll laa ci duggee, ndax ni ma la nuyoo wala ni ma fayee nuyoo ak ni may développé uutee na. Tàngoor wi nga gis ci sama jëmm ji, loolu du man. Faj nag muy hémorroïde, muy kattan ak ndoxum siti, kooku Serigne Cheikh Baye Barhama daf koy faj mu jeex tàkk si doomu aadama bi.
Koy xeex ci yaramu nit.
Maanaam ñi nga xam ne seen awra yi dafa gàtt, wala seen awra yi dafa lax, wala dafa wala mënta doxal, maanaam awra bi mënta jug, maanaam ngeen baal ma ci kàddu gi, jugal gi dafay nekk loo xam ne problème la. Kooku boo jokkoo ak Serigne Cheikh Baye Barhama, guddi googu foo jaar sëy, par la force foo jaar sëy. Bu fekkee ne nag hémorroïde moo nekk si yow, kooku daf koy raxas ba mu set wicc. Bu fekkee ne dafa daan génn, daf koy dugal. Su fekkee daawul génn, daf koy faj ba mu jeex tàkk. Am na si ñoo xam ne dañ maa téléphoné dama: "Sëriñ bi, hôpital la ñu war a dem, dañoo war a def opération." Ma ne ko: "Jaru ko, xaaral sama garab gi ñëw." Ba garab gi ñëwee, moom boole nañu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon nag nga gis ne hémorroïde, ndoxu siti, kattan, kooku Serigne Cheikh Baye Barhama lim si liggéey dafa jéggi dayoo. Képp koo xam ne munoo sëy normal, wala munoo jugal, wala sa awra lax na, wala say sidit lemu na, jokkal ak man, jokkal ak man. Képp koo xam ne hémorroïde daf laa sonal, jokkool ak man. Képp koo xam ne siti daf laa sonal, siti moom sama xale yi ndaw yi sax dañ koy faj. Billahi lazi, siti moom sama xale yi ndaw yi sax dañ koy faj. Waaye hémorroïde ak kattan gi, man maa koy liggéeyal sama bopp. Waaye ñett yi yëpp, képp koo xam ne dal na la, jokkool ak man, ma raxas ko ba mu set wicc si sa jëmm ji, incha Allah taala.
Da ñoo waxoon ni bu Yàlla di def jàmm rek, Sonko bu jotul ci réew mi, ndawam dina jot ci réew mi, Jomaay jot ci réew mi. Ba léegi génnoo, waxoo antuwoo, te bu doon sëriñ su bëri dagg nañ dem vaar. Ñu gis ni ba léegi li ngay wax dañ ciy teg suñu bët, te doo dem, te doo ni daggal leen ma sama vidéo, doo wax dara. Élection dafa jub siwaat, ñu jëm ci législatif, tànnaat ngir Assemblée nationale. Lan ngay wax ci élection yooyu noonu laataa ñëm ci buggaat?
Élection yi nga xam ne mooy yi war a am la 17, date bi rek moo njëkk a garaaw. Waaw, date bi rek moo njëkk a garaaw. Man nag damay kilifa goo xam ne ñii toog ci réew mi, ñooñu dañ leen doon bàyyi xel, di leen di ñaanal. Benn waaye bu nekk Allemagne dafa maa mos wax ne ma: "Sëriñ bi, man li ngay wax ci Ousmane Sonko, seetaan naa sa juróomi émission, waaye li ngay wax ci Ousmane Sonko moo nekk mbir moo xam ne boobu ba léegi maa ngi lay topp. Maa ngi lay soog di ñaanloo, waaye boobu ba léegi maa ngi lay topp. Te lépp loo doon wax ci Ousmane Sonko, mu ne nekk na loo xam ne lu ma gis la." Dama novembre dama laa wax ne la Ousmane Sonko day nawet la. Nawet nag mooy loo xam ne bu jotee, képp bépp koo xam ne baykat nga, da nga jël sa jiwu nga dem ji ko. Te boo ko jiyee day sax. Ousmane Sonko nawet la, lépp loo ko jiwal dafay sax. Législative yi, ñin ak ñoom ba koroog mbir yi di jeexee. Loolu daal.
Yaa ngi ci biir kon.
Loolu lañ la si mën a wax si loo xam ne dëgg-dëgg luñ mën a teg si sa loxo bi la ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Waaye législative yi, ñin ak président Ousmane Sonko, ñin ak li nga xamante ni dëgg-dëgg mooy gouvernement am, ba koroog mbir yi di leeree. Maanaam ñin ak ñoom la Ba koroog ñii amee ndam, incha Allahu taala.
Mais dañoo gis arrestation yi bi mu tàmbalee ba léegi, coow dafa jug. Bougane, Cheikh Yérim ak Kader, arrestation yi tàmbali naa am coow leen.
Gis nga mbir yooyu des na yeneen ak yeneen. Des na yeneen ak yeneen. Xaalis bu bëree bëri boo xam ne fekk nañ ko ci kër koo xam ne dëgg-dëgg dinañ ko jàpp. Billaahi lazi, kooku mi ngi nii. Xaalis bu bëree bëri boo xam ne ka ñuy jàpp dañ koy fekk ci këram. Te it gis nañ ñoo xam ne miinoon nañ avion lool, miin nguur lool, miin oto yi neex lool, waaye ñu ngi ci biir poubelle bi. Billaahi lazi, añ moom dana nekk loo xam ne lañ leen yóbbul la añ. Dañ leen yóbbul añ moom, dañ leen koy yóbbul moom. Lamine, lii dafa nekk loo xam ne lu leer la, maanaam añ dina leen ko yóbbul.
Maanaam est-ce que bëggoo wax Lat Diop? Lat jamono ji ba léegi moom it dañ koy yóbbul añ.
Li may wax du ma ci tudd kenn, waaye fii ak ay fan wala fii ak ay bés da nga gis li may wax. Maanaam añ moom dina nekk loo xam ne dañ leen koy yóbbul, te it xaalis bu bëree bëri dina feeñ. Te it incha Allah taala ñi miinoon avion yeeg nguur yi ak oto yi neex yi, ñooñu moom dinañ namm seen soxna yi, incha Allah.
Gouvernement bi nii muy doxaleeg Bougane, est-ce que du arrangé Bougane? Du ko may cote, du ko may, du ko may.
Du ko may dara, du ko may dara. Xam nga li tax du ko may dara? Parce que li ngóor soosu di doxalee wala lim bëgg, ñëpp xam nañ ko. Lim bëgg rek mooy si boppam wane ne moom nit ñi ñu ngi koy néewal doole. Néew doole googu noonu, xam nga sénégalais dafa am kër boo xam ne dafa rafet. Loolu noonu sénégalais yi wëlbatiku di ko xeexle si loolu, wala sax jox ko xol wala ñu yokk bopp, waaye mënu koo may dara. Ñii Yàlla moo leen fi teg. Ku yeboo nga ñaanal leen, suñ jubee ñu gën a jub, suñ jubut ñu jub. Lii rek mooy solo si ñi fi nekk nii. Ku yeboo ñaanal leen Yàlla, Yàlla yëkkati seeni mbir ba ko rek mu koy jeexalee, parce que Yàlla moo ko mën a yëkkati te moo ko mën a jeexal. Kon Yàlla na Yàlla yëkkati seeni mbir ba ko rek mu koy jeexalee, incha Allah. Te loolu yëpp mu nekk njëriñ jëmale si ñun population bi, waaye tamit jëmale si ñëpp, incha Allah taala.
Waaye dañoo gis ni ci ginnaaw Madiambal moom day nekk ci ginnaaw rek, mel ni kuy xeex ci suuf. Bu Sonko waxee mu aju, bu Bougane waxee wala bu keneen waxee wala bu ñu leen di jéem a nootal rek mu publier njëkkante.
Waaw, xam nga yooyu yëpp taxawaayu naafeq la, maanaam boo xam ne parce que nit kuy def loolu, maanaam sa taxawaay, man Serigne Cheikh dama koy xoolaat wala dama koy ragal, parce que nit ki da nga war a honnête, nit ki da nga war a am li nga xam ne dëgg-dëgg mooy ak mbañam rus, maanaam ci taxawaay boo xam ne yow sa jëmi bopp nga jëlal ko sa intention bopp, mais pas ngay xool de jeu bi fu mu toll nga ànd ak moom. Loolu moom dëgg-dëgg Serigne Cheikh contre na ko.
Macha Allah. Ah, sëñ Cheikh, bégg nañu, kontaan nañu, gis nañ xaal bi nga waxtaanee, njariñ feeñ na te xam-xam itam génn na. Sénégalais yu bëri lii leen doon xaar muy sa génn. Gannaaw ba nga génnee ñu kontaan ci loolu, lan ngay leen di tàggatoo?
Waaw, di wax ne képp koo xam ne am nga aajo, aajo bi ñor la, jokkool ak Serigne Cheikh mu saafara la sa aajo bi. Képp koo xam ne ay caaxaan la tax a jug, demal ak say caaxaan, man taluma loolu. Damay nit koo xam ne dëgg-dëgg ñi nga xam ne dëgg-dëgg am nañ ma te xam ma, ñooñ ñoom kafewuñ ma te caaxaanewuñ ma. Allahuma la faraj ila farjaka faraj anna kulla amin wa ghammin ya man bi yadihi mafatihul faraji akfina sharran kulla man yuridu durana min insin wa jinnin wa baaxin wa xaasidin warfa'na bi yadika alkarimi innaka ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.